رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الحمد لله. الحمد لله على تداول الأيام وتدابر الليالي والزمان. الحمد لله الذي خلق كل شيء ودبر أمره وجعل لكل شيء قدرا. الحمد لله والشكر لله كما ينبغي لجلال وجهه ولعظمة سلطانه. سبحانه وهو الذي خلق فهدى، وهو الذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. ونشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل عليه أشرف صلواتك وسلم عليه أزكى سلاماتك وتحياتك وعلى آله أبدا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. وقال أيضا: اقتربت الساعة وانشق القمر. Mbokk yi, kàddu yi cant lañuy yëkkati jëmee ko ci Borom bi, ndax dara nekku fi woon, moom rekk, waaye ci xereñam ak bëgg-bëggam ak man-manam mu bind mbindaafoon, bind leen itam, bàyyiwu leen ci neen, daf leen jox ay organe, yónni ay yonente, wàcce ay téere, won leen li tax mu bind leen. ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Borom boobu ñu di koy sant ci ay xiiwalam yoo xamante ne mëneesu koo compter, même bu dee benn xiiwal sax mën nañ ko koo sant. Di seede nag ne moom moomu kenn kese la ci ay turam yu rafet, ci ay jëfam yu mat, ci ay melokaanam yu taaru. Yónni ay yonent, ñoom ñépp ci taxawaay bi ñu ngi leen di nangul, la ko dalee ci Aadama alayhi salaam, jeexe ko ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci taxawaay bi, yow Yàlla, ñu ngi lay seedeloo ne nangu nañu la nga yónni ci ay mboolem yonent. Di lay ñaan nga boole ñu ci convoi boobule, nga boole ñu ci zumratil anbiyaai wal mursalina. Tey nag dañuy dellusiwaat ci njàngalab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ ko jàngee léegi ci aaya bi. Alquranul Karim di wax naan: iqtarabati saa, nee na àdduna bu tukki, nee na jege si na. Joxe de wan shaqal qamaru, am na ay signe. Ci beneen laaya mu ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Kon fee dafa wax xew-xew bi, mooy iqtarabati saa. Waaye nag ci beneen laaya bi dafa wax nag conséquences yi nga xamante ne ñoo nekk ci gannaaw xew-xew boobule, mooy xisaabuhum. Mooy Borom bi tabaraka wa taala, kenn ku ci nekk dana mas a wéet ak yow, lépp loo jëfoon mu digaale ko ak yow. Yàlla mu jéggal ñu te yërëm. Huzayfatu ibnul Yaman bokkoon ci saxaaba yu mag yi, ci nettali ci xadis boo xamante ne nee na ci yonent bi laa ko déggee. Bokk na ci xadis yi nga xamante ne bu ko doon wax rek dafa doon tiit, bariwul sax luñ ko doon wax, waaye bu ko doon wax Tiitaange ba ko doon dugg dafa doon dem ba ñi nga xamante ne ñoo koy déglu sax mu infecté leen. Tiitaange ba dugg leen parce que li muy wax dafa raglu. Bu ñu fàtte ne moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam mooy nabiyu. Nabiyu mooy ku ñu xamal. Tey jii nii boo demee ci gouvernement, boo demee dafa am renseignements généraux ñi nga xamante ne ay espion lañ def leen di yónni ñu dem xam lay xew te kenn du leen ni xàmmee, ñu ñëw nag wax lépp loo xamante ne moom lañ fa gis. Yàlla nag nëbbu leen, dafa yónni ay yonente won leen li fi nekk yépp, wax leen programme am, ne demal leen, dem leen nag ci nit ña ngeen wax ak ñoom programme bi mooy li nga xamante ne moom mooy programme bi ma teg. Muy ñaari kër nag, aljanna ak safara. Yàlla nañu Yàlla yërëm. Yonente boobu daldi ñëw, lépp loo xamante ne rek aajowu na ci ñun li ñu soxla, mu xamal ñu ko. Bokk na ca ne àdduna dana mas a tukki. Ñi nga xamante ne ay athée lañu, gëmuñu dara, ñoom dañuy wax naan rek: maa nuhlikuna illa dahr, maa yuhlikuna illa dahr, namuutu wa nahya, wa maa yuhlikuna illa dahr. Ñoom dañ foog ne Yàlla programme bi mu teg ci ay neen la ko def. Amul lu ko sababu, mooy amul ay cause, amul itam ay résultat, mooy conséquence amu ci. Déedéet, ñoom loolu la ñu foog, waaye loolu amul. Yàlla dafa am lu tax mu bind, gannaaw bind bi itam am na la nga xamante ne moo nekk ci gannaaw. Ñooñu nga xamante ne gëmuñu, ñooñu waxul ak ñoom, parce que la leen di xaar mooy mbugal kese bu yowmal qiyaamati jotee. A'tadna lil kaafirina azaban alima. Waaye mu am ñoo xamante ne nag dañu gëm Yàlla boobu noonu, bugg a xam nag programme am, bugg a xam itam lan mooy doxalinam, fan la ñuy jubal ci yonente Yàlla yi. Ka ca mujj mooy Seydina Muhammad, Yàlla xamal ko lépp, ilmal awwalina wal axirin. Nit xam na ne àdduna bi dina fi mas a jóge, comme ni nga xamante ne xam na ne àdduna bi am na fu mu sosoo, ndax même tubaab yi nga xamante ne sa gëmuñu, nangu na ne Big Bang am na, mooy al infijaarul akbar. Am na benn explosion boo xam ba mu xewee ci la lépp nag sokkeeku. Waaye itam am na luy xaar àdduna, dina mas a dem ba jamono programme bi ñu xam mooy nizaamu shams, mooy régime bi nga xamante ne mooy régime mu naaj bi, dina fi mas a jóge. Gannaaw loolu nag, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ñëw di ñu koy jàngal, di ñu koy xamal. Waaye dañuy won yoon bi nga xam ne ci la ñuy jaar nag ba du ñu sànku ci diggante bi. Xuzayfata ibnul Yaman di nettali ci xadis boo xamante ne nee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko déggee, mu ne: min iqtirabi saa 72 xasla. Alquran wax na ko, wa qad jaa ashratuha. Nee na mbiru àllaaxira kañ lay tukki, dafa dem ba jaaxal leen. Xaar bu metti ba tax na ba ñenn ñi tëdd di nelaw, wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Mbir mi jege si na, waaye liñ koy dégg ni mu baree, dafa dem a dem ba ñoom ñu miin ko, ba fi mu nekk nii ñu ngay nelaw, bàyyituñ ko sax xel. Te pourtant Yàlla nee na dafa am ay signes yoo xamante ne boo ko gisee rek xamal ne jege si na, wala daanaka yegg si na, jëlal say bagages. Yonente bi ne am na ci 70. Kon xadis bi yonente def ci leeral lu bari, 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 parce que mooy nabiyu axiri la, mooy suñu yonente, ñun lay wax. Tey ji boo koy déglu da ngay xam ne dëgg dëgg waxul sax ak ñoom Abu Jahlin, lu dul nag ñoom nañu wéetal Yàlla. Waaye xew-xew actualité bi nga xam mooy xew ci mujj jamono, yonente bi def ñu ko leeral, boo ko dégloo lépp dafay leer ci sa kanam. Bu yegg si rek nga ne aha, pourtant waxoon na ko. Mu ne 70 mbir ak ñaar. Bu njëkk ba mu ne ida raaytumu nnaasa amaatu salaat. Nee na boo demee ba julli, julli Kenn faaleetu ko. Déggatuloo fu ñuy noddu, déggatuloo fu ñuy jullee. Allahu akbar. Yonente bi nag waxoon na ne, nee na sama xeet bii attewoo ci alquran moom la ñuy njëkk a dindi, ba ñuy mujjee dindi mooy julli. Boobu moom moo tax yonente bi njëkk koo tudd. Bés boo gisatulee kuy julli ci kaw suuf rek, xamal ne mbir mi jeex na. Boo gisatulee kuy julli ci kaw suuf. Am na nag ñoo xamante ne exagéré nañu ci ay borom xam-xam, wax ne mooy julli comme yonente bi nam doon jullee. Nee na boo ko gisatulee ci kaw suuf rek, xamal ne àdduna mu ngay tukki. Kon ñoom la ñu bëgg wax mooy ne danga fi gis ñuy julli, waaye ruuxu salaati, julli dëgg nag la mu laaj, fii salaatihim xaashi'uuna, nee na doo ko gisati. Da ngay gis ñuy këpp këppal rek, di këpp këppal rek, waaye julleetuñu. Comme na ko boroom xam-xam ba waxoon rek, wax ko ki nga xamante ne mooy Abu Yuusufa, ba mu ko laajee lan mooy julli, ba mu ko ko waxee bay jeexal, mu ne ko kon de masumaa julli. Te bari na ci ay morom ñoo xamante ne ñu ngi julli di rukoo di sujud, waaye julliwuñu. Comme ni ko yonente bi waxee ci hadis ba, bari na koo xam ne dafa ne dama oor, lekkul naanul, waaye wóorul. Kon bari na ku ne dafay julli di rukoo di sujud, waaye julliwul. Parce que ida jaaka al munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah, ñoo ko wax. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluh, wallahu yashhad inna al munafiqina la kadibun. Mu mel ni am na ñu wax loolu ci boroom xam-xam yi, nee na julli dëgg ni yonente bi doon jullee, saxaaba yi doon jullee noonu, nee na doo ko gisati. Te am na benn boroom xam-xam bu ko wax ci taarix, ci histoire. Keroog ba mu jullee ci gannaaw Seydina Ali ibn Abi Talib, dafa ne gij naa julli julli bi keroog ba yonente bi faatoo, sallallahu alayhi wa sallam. Am ci benn boroom xam-xam ci saxaaba yi ku wax ne, nee na xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bés bu ñu dajeeg moom ñépp ay sànku. Ñu ne ko pour lan? Te ñun ñu ngi julli. Mu ne julli sa amatul. Saxaaba noonu la, mu ne julli sa amatul. Ñu yonente bi doon jullee, julleetuñu noonu. Kon am na ñu wax ci ay borom xam-xam ne julli ba mooy ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee. Waaye am nañu ko yemale rek ne bés boo demee ba déggatuloo nodd, déggatuloo kuy julli, kër kenn du fa julli, dëkk ba kenn du fa julli, kon xamal ne àdduna tukki na, amaatu salaat la yonente bi wax. La mën a tax nag ba ñu gëm boroom xam-xam yooyu wax loolu, exagéré ba wax loolu, mooy yeneen dafa ne amaatu, ki dee jëmm jaa nga fa, jëmm ja mu nga fa, waaye ruuxu boppam fa nekkatu. Kon julli ba buñ koy faat, faat ba mooy lan? Mooy mu ngi fa, ñu ngay rokoo di sujud di dem ci jumaa yi, waaye kuy julli dëgg nag gisatuloo. Parce que Alquran dafa wax ne inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Nee na julli dëgg boo ca paree doo mën a def bakkaar. Kon ki nga xamante ne mu ngi jóge ci julli dem defi bakkaar, kooku war nañ xoolaat est-ce que julli na wala julliwul. Amaatu salaat la indi wax, allahu alam. Wa adaaul amaana, nee na ngor, ngor kenn sàmmatu ko, kenn amatul ngor. Jëkkër ak jabar ngor la, ñu dem ba ñoom ñaar ngor amatu fa. Xarit ak xarit ngor la, ñu dem ba ngor googu amatu fa. Même diggante doom ak baay sa ngor la, mu dem ba ngor amatu fa. Yonent bi ne bés bu ngeen demee ba gisatu leen ngor, ku amee ngor nite, nee na bu boobaa xam leen ne àdduna tukki na. Wa akalu riba, di lekk alal ju lewul, alal ju lewul. Fi mu nekk nii dañuy wax naan ne alal kenn du ko liggéey, waaye dañ koy lijjanti. Bari na koo xamante ne la mu am, la mu bari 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 bari, fam ko amee lewul, rafetul. Nit ñi defatuñ ko muy dara. Akalu riba. Te yonente bi ne benn dërëm ci riba moo gën a garaaw bakkaar yi. Amul bakkaar bu gën a rëy riba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Yonente bi nee na wastaxallul kaziba, dem ba fen defatuñ ko muy dara. Kii fen sax moom la ñuy def mooy kilifa. Ñu bàyyi xel nag ci xadis bi, dina fi tudd lu bari, waaye li muy répété fen mooy gën a bari. Li muy répété fen mooy gën a bari. Yonente bi ne wastaxallul kaziba. Fen dafa garaaw garaaw boo xamante ne yonente bi nee na arashu Yàlla ba ak na mu rëyee, Lenn rek moo ko mën a yëngal, mooy fen. Fen. Te ñun dañ koy xeeb. Da ngay gis koo xamante ne dafay fen, ñuy reetaan, te pourtant mu ngi yëngal arasu Yàlla ba. Defatuñ fen muy dara. Wastahallul kaziba. Yonente bi nee na ñu dagal lu fen, bi maanaa ñu gis koo xamante ne kilifa la di fen, gis koo xamante ne tekkiwul dara di fen. Fen daal kenn defatu ko muy dara. Wastahallul kaziba. Boo fenee ñu ne ah, loolu du dara, loolu du dara, loolu moom du dara. Rumeur yi ngay dégg ci internet bi, fake news yi nga xam moom ngay dégg par réseaux sociaux yi, yooyu yëpp ay lan la? Ay fen la. Dama dem ba nit ñi di dépenser seen alal sa ci fen, di jaay ay fen. Nombre de vues yi nga gën a mën a am rek, nga ne xaaral ma dem feni. Bari na ci journaliste yi, bari na ci itam ñoo xamante ne nekkuñu sa ay journaliste, di sos ay fen rek di wax. Léegoo-léeg boo duggee ci internet bi dégg yenn xibaar yoo xamante ne boo yeggee ca source ba nga fekk ne lépp ay fen la, du benn dëgg. Yonente bi wastaxallul kaziba, ñu ne loolu dara nekku ci. Wastaxafu dimaa, tuur deret defatuñ ko muy dara. Bu njëkk bu nit faatu woon wala bu ñu reyee nit, néew na nga déggoon ne diw sangam rey nañ ko. Faatu sa bu amoon rek da ngay gis dëkk bi ne selaw. Waaye léegi dañuy rey nit sax, nit ñi continuer di dox seen soxla, mel ni dara xewul. Jamono yi dégg nañu yi nga xamante ne moom mooy xew. Jamono yi xam nañu yi nga moom mooy xew. Auzubillahi mina sheytaani rajim. Ci jamono bi gis nañu nga moom mooy xew ci wàllu tuur deret. Gis nañ ko fi ci wàllu ñi reyante, ñi rey seen doom, xibaar yi da nga koy dégg, ñi rey seen jabar yi, di reyante, di reyante, di reyante. Yonent bi ne bés boo gisee deret bu tuuru, bu bari di tuuru rek, xamal ne àdduna mu ngi waaj a tukki. Mu ne wastaalul binaa, nga dem ba gis ne kenn ku ci nekk mu ngi yëkkati tabax, tabax yi di gën a kawe rek. Wa baau diina bi dunia, dem ba seen diine, dañuy jaay seen diine pour mën a am àdduna. Wa taqataatil arham, nga dem ba nit ñi di dogoo bokk. Kenn ku ci nekk rek mu ngi yàq bokk, di won sa morom ne ko maa la gën a mën a yàq bokk. Léegoo nga ne ah, gënuma fenn, lu ma def ma fayeku, doo muñal dara sa mbokk. Yonent bi ne boo demee ba gis loolu rek, xamal ne àdduna mu ngi waaj a tukki. Wa yakuna al xukmu dofan, nee na atte woo teg ko ci dëgg sax, dañuy wax ne kii dafa ñàkk fayda. Tey jii nii buñ la joxoon ndombal tànk nga doon responsabilité, nga bëgg a jël mbir yi teg ko ci yoon, ñu ne kii dafa ñàkk bopp, dafa ñàkk fayda lañ lay wax. Wal kadiba sidqan, ñu dem ba la nga xamante ne moom mooy nekk ay fen, ñu gis ne lii mooy dëgg. Wal kadiba sidqa, lu dul dëgg ñu àttee ko ne lii mooy dëgg, parce que dañuy xool askanam, lu mu wax ñu ne dëgg la, te pourtant mën na wax lu dul dëgg. Dëgg dañ ko xamee nit, dëgg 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 la, ku ñëw ànd ak moom ñu xamee la dëgg ba. Wal xariira libaasan, ne na façon col ya ñuy sol, sol yu rafet, bokk na ci boo xam Yàlla def ko xaraamal, waaye duñ ko defati muy dara. Or dañ koy sol, góor yi di koy sol, te pourtant xaraam na ci góor. Satin mooy bu piir bi nag, dafa xaraam ci góor, da ngay gis góor yi di koy sol, seen costume yi nga gis dañu di koy sol te dagan. Wa zahara al jawr, injustice nee na mu feeñ, lu dul dëgg. Jamono yëpp dégg nañ ko ci jamono ñi nga xamante ne ñoom ñooy magistrat yi di tuumaalante ci wàllu korom, la ñuy atte nekkul dëgg, bari na ci. Yonent bi ne bés bu ngeen gisee ne la ñuy atte du dëgg rek, xamal ne àdduna mu ngi waaj a tukki. Wa kasura talaaq, nee na jigéen yi sëyeetuñ, nangootuñu sëy, dañuy ñëw yëndu rek demaat, lépp lu war ci sëy duñ ko def. Góor yi itam dimbalewuñ leen ci, lépp lu war ci sëy duñ ko def.
Da ngay dégg sëy tey jii nii, 2 fan, 3 fan nga laaj ci waat mu ne tas na. Mu dem a dem ba jigéen ñi di koy tiitaroo. Am benn baat boo xamante ne baatu seytaane la, mu dugal ko ci seen làmmiñ. Nee na jigéen bu baax dafay bari ay jëkkër. Parce que mu ne loolu dafay firi ne dafa baax, góor bu ko gis xeme ko, bugg ko, takk ko. Loolu du mbaax. Jigéen ak ni ko Yàlla bindee ak awraam, war na fexe ba bu dee kenn am na ku koy gis, na doon kenn, jeex na. Waaye góor ñépp xam li nga oddoo, kooku jigéen waru koo nangu. Yonent bi ne boo demee ba jamono jigéen ñi nangootuñu sëy, loo leen wax mu ne loolu duma ko nangu. Nekkatuñu ci siècle, nekk ci jamono maam ya, loolu maam yi ñoo ko nangoon, ñun duñ ko nangu. Yonent bi ne bés boo ko gisee xamal ne àddunaa ngi waaj a tukki, kenn nangootul sëy. Wa mawtal fujaat, nee na dangay dégg ne koo xam ne faatu na, kañ la feebaroon? Ñu ne pourtant feebaru, 2 fan, 3 fan, anamu, ñu ne dee na. Allahu akbar. Yal na Yàlla yërëm ñu jiitu. Dee bi bari be da ngay gis ku xëy xëy rek, danga gis ku xëy nga xëy ak moom, ngoon ñu tàgge la ko. Nee na waxtu minal xaa'inu, ñu dem a dem ba ka gën a saasaay, workat, nafiq, ñu wóolu ko, jox ko mbir ya. Koo xamante ne manewul mbir, parce que yonent bi dafa wax ne dafa bokk ci jikkoy nafiq mooy ida waada axlafa, ida utumina xaana. Workat yi ñu jël leen, def leen, jox leen ay responsabilité. Wa xuwwinal amin, ki nga xamante ne ku baax la, ñu ne du waaja. Ci fépp nag, da ngay dem ci gouvernement yi, ña ñuy fal mooy ñoo xamante ne mérité wuñu ko. Dem na sax ba ci daara yi, da ngay gis koo xamante ne ñu ne imaam la, wala ñu ne sëriñ la, wallaahi dara la xamul ci téere Yàlla bi, Alquran ak sunna, xamul ci tus, dafay wax ni rek. Da ngay gis nag ñoo xam ne ñoo ne diw sangam jàngkat la, diw sangam borom xam, parce que doomu diw sangam la. Doomu diw sangam mënul def nit xam-xam. Tari yenn aaye qul wallaahu ahad la mënul tax nga doon borom xam-xam. Xam-xam piir dañ koy topp, xoot ci nag ba bëgg a dee, door caa génn. Moo tax borom xam-xam rek moo la mën a seedeel ne kii borom xam-xam. Ñu dem a dem nag ba koo xamante ne mérité wul mbir ma, ñu ne mu ngi nii, moom la, ñépp ne mooy waaj. Te nit ñee ko ko fal, waaye du Yàlla, du capacité am, du mérite. Wa suddiqal kaasibu, ne na nga gis koo xamante ne dafay fen de, ba ñu ñëpp ñu xam ne dafay fen, ñu ne est-ce que, ñu ne est-ce que lañ ciy teg. Bari na koo xamante ne xaw ma dafay conférence, xaw ma dafay gàmmu, pour xaabaabal rek, neexal gàmmu ba, wax lu dul ay dëgg, ñu ne est-ce que. Te pourtant la muy wax, ñun ñi di koy dégg yépp xam nañ ne kii dafay fen, waxul dëgg. Bari na ci. Te dañuy wax naan ne kii sëriñ la wala kii boroom xam-xam, te dafay xaabaabal rek, li muy wax du benn dëgg. Wa kuziba saadiqu, nga gis koo xam ne la muy wax na mu déggoo, ñu soofantal ko, ah, waxul dara, waxu fi tus. Te pourtant la muy wax ci xam-xam ak a leer ak a tegu ci yoon, Alquran la, sunna bi yonente bi la. Waaye bu ñu paree, xam nga liñ ciy teg? Waxu fi tus. Mooy wa kuziba asaadiq, waxu fi dara, mooy fen, parce que fen mooy dara. Wa kasural kazfu, nee na tuumaalante ci wàllu jigéen bëri, imma ñu def wala ñu ñàkkaa def. Waaye mbiru la nga xamante ne moom la ñu tuddee alfadaihil jinsiya dafay bëri, la ko dalee ci kaw ba ci suuf. Wàllu jigéen, jigéen nit ñi duñ ci màndooti. Yonente bi ne bés boo demee ba gis loolu rek, xamal ne àddunaa ngi waaj a tukki. Wa kaana al mataru kayza, subhanallah. Nee na dem a dem ba balaa muy taw rek mu tàng jër. Taw nga xamante ne seddaay la, ndox la, mu ne dafay dem a dem ba tàngoor lay àndal. Ñu ngi koy dund. Wal waladu gayzan, bu ngeen demee ba gis doom seddalul xolu way jur, ne bu ma ko manoon ba nga juddoo rek ma fot la nga dee benn yoon. Bu demee ba ñu dégg ci jamono boobu rek, xamal ne àdduna tukki na. Wa faadal li amu faydan, nee na ñi gën a yées, gën a bon, foo dem fekk leen fa, ñoo teg loxo fépp.
Ñi gën a yées, gën a bon, ñoom la ñuy wax ne ñoom ñoo tekki ci réew mi. Wa gaadal kiraamu gaydan, ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñu baax ña, ñu isolé leen. Doo leen dégg fenn, doo leen gis ci lenn ci mouvement yi nga xamante ne mooy lu baax, doo leen dégg ci leen, parce que dañu wax ne du waaja. Wa kaana al umaraau fajara, dama dem ba buur yi, doomu buur yi, jabaru buur yi, mooy président yi rek, càccaay rek moo nekk ci ñoom, fecc, naan sàngara, lu bon rek la ñuy def. Amatu ci kenn ku ci ragal Yàlla, parce que am na alal, am na lépp. Wal wuzara ak kadaba, ña nga xamante ne ñoom ñooy ña ko war a jàppale, ay ministre am, duñ ko wax dëgg. Lu mu wax rek ñu ne gongo, baax na, nangootuñu wax président bi dëgg. Parce que yonent dafa wax ne dafa jafe wax buur dëgg ak a jafe. Yonent bi ne ci jihaad la bokk, bokk na ci jihaad yi gën a rëy. Afdalul jihaad kalimatul xaq inda sultaani jaahir. Buur taxaw nga ne ko déedéet, du nii, monsieur le président, mu wuy la nga ne ko déedéet, du nii, waruñ ko defee nii, lii du yoon. Mu ne dangay dem a dem ba doo gisati ministre, ministre yëpp dañuy dunguru. Lekkoon ñu doon wazir, mooy kuy jàppale nit ki. Parce que yonente bi nee na Yàlla bu nammee ci kilifa yiw, pare ko musal, pare ko defal jàmm, pare ko ca jéggal, nee na daf koy boole ak ministre bu koy wax dëgg, di koy won dëgg, di koy won ne lii du dëgg. Loolu mooy ministre, mooy jàppale ko. Unsur axaaka zaliman aw mazluman. Bu nekkee ci dëgg nga jàppale ko, encouragé ko. Bu dee nekkul ci dëgg nag nga ne ko déedéet, du nii. Zaliman aw mazluman. Mu ne ministre yi duñ def melati noonu, dañuy fen rek. Li mu wax président, li mu wax ñu ne ah kañ, ah kañ, ah kañ, ah kañ rek. Wal umana a xawana, directeur yi ñu denk kees yi, ñu war a diriger société yi, yi nga xamante ne ñoom ñooy doxal réew mi, nee na ñoom ñëpp ay workat la ñu doon, wala bari na ci ñuy wor, workat lañ. Luñ leen dénk ñu foog ne ñoom ñoo ko moom, jël seen jegeñaale, jël dugal seen poos. Wal urafa a zalama, ña amoon askan, ñu du leen di rusee ngir seen askan. Tey jii set yaag doom yee ñoo wëlbateku, ñoo fi gën a mën a tooñ, di tooñ nit ñi ci côté bu mu manti doon, lu leen neex def, parce que ñu ne seen askan doomu diw la. Wal qura a fasakatan, boobu taalibee ko moom. Nee na nga dem a dem ba jàngkat yi, boo doon ut càccaay, demal ci ñoom, ñoo fi gën a saasaay ci réew mi, ñoo fi gën a saasaay. Wal fasik, booy ut càccaay, nee na bul dem ca àll ba, demal ci sëriñ yi rek, demal ci sëriñ yi, foofu ngay fekk càccaay, foofu la càccaay ba gën a bare. Yal nañu Yàlla yërëm te musal. Ay taalibe lañ. Ida labisu musuka daani, nee na bu ñu soloo nga ne Sëñ Tuubaa ngoog, bu ñu soloo nga ne Sidi Alaaji Malik ngoog, bu ñu soloo nga ne Alaaji Ma Ansu mu ngi noonu, ci baax ba, ci sell ga, ci yiw ga. Waaye qulubuhum, boo demee ba jëflanteeg ñoom, seen xol ya, Allah, antanu minal jiif. Nee na meddi sa moo leen tane. Xam nañ ne meddi boo ko lekkee rek dee, boo dekkee moom feebar. Nee na ñooñu boo leen jegee sa jikko yàqu, boo jëflanteeg ñoom bon ñi comme ñoom. Te moo bari ci jamono bi. Bari na ku jóg naan damay dem jébbalu ci diw sàngam, mu doon sama sëriñ. Far mbaax ba mu amaale woon kër baayam, ba muy dugg ci kër sëriñam, keroog la tekkale ko mbaax boobu. Mbon rek, lu bon rek, moom la koy digal, moom la koy def loo. Parce que li ko waral mooy moom baaxul. Comme moom baaxul nag, manul walla lu dul mbon. Kullu inaa'in bima fihi yandu. Loolu jàngkat yi war nañ ci bàyyi xel. Jàngkat yi war nañ ci bàyyi xel. Ñi ñuy tuddee taalibe war nañ ci bàyyi xel. Nee na seen xol ya wa amaru mina sabri, ñoo gën a soxor xatar. Maanaam ñoo gën a wex xatar. Seen jikko yu ñaaw la ñu am, xel yu ñaaw la ñu am. Seen xel ya du xalaat lu baax, seen xol ya yéenewul nit lu baax. Dañu soxor. Te pourtant balaa ngay dee ñu toog la. Rëy baaxul, kañaan baaxul, nañu buggante, nañu yërëmante. Wallaahi boo demee ca xolam la muy jëflante, subhanallah, xol ba moo gën a tilim, xol ba moo gën a soxor, Xel ma moo gën a ñaaw, yéenewul nit lu baax. Ka gën a sànku nag mooy nga dem jébbalu ci koo xamante ne da ngay ut yiwu àdduna ak àllaaxira, te moom yéenewu la ko. Foo jëm? Yéenewu la ko yow, yéenewu la ko. Nee na yuxashihimullahu fitna, Yàlla def leen di muuree fitna, moo ko wax de. Yataxaawakuuna fiha taxaawukal yahudi zalama. Nee na comme yahudi yi la ñuy mel. Yàlla wax nañu yahudi ni ñu yuharrifuuna al kalima an mawaadihi. Amul ku gën a yées yahudi. Mu ne da ngay dem a dem ba jàngkat yi ñoo gën a yées yahudi, taalibe yi, sëriñ yi. Yonente baa ko wax, di waxu yonente bi la. Ku mu neexul demal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñoo fi gën a yées yahudi yi, nañu yéese. Mu ne ñoom dañuy dem ba gën a yées yahudi. Yal nañu Yàlla musal, te yal na buñ ci Yàlla boole mukk abadan. Kon nañu rafetalaat suñu xol yi. Gis nga yonente bi qulubuhum la wax, seen xol ya. Gis nga ne man doomu sëriñ laa, di tari aaya di teg, ne man sëriñ laa, jàng aaya di teg, amul solo. Xam nga li am solo, noo mel yow, sa xol bi mooy lan? Xaalis am na ci foo bi taxul mu doon xaalis. Kon nit xol bi mooy nite. Képp koo xamante ne jàng nga as tuuti wala nga doon doomu jàngkat, fexeel sa xol bi nga rafetal ko. Nañu rafetal xol yi, nañu rafetal xol yi. Musiba bi yëpp du dara lu dul xol yi. Moo tax yonente bi nee na fitna bi yëpp ci ñoom lay bàyyeeko. Ñoom ñooy jaxase réew mi, ñooy jaxase kër yi, ñooy jaxase dëkk yi. Te bu ñu paree nag tuumaal ko ñeneen. Ñoom ñooy jaxase dëkk yi, jaxase kër yi, jaxase fu nekk, wolbateku nag ne nit ñi la, nit ñi, nit ñi lu ñu def. Yonente bi nee na wa tadfaru safra, wa tadharu safra, dem be soxla bu fajooti xaalis a ko faj. Ne bu nga ko gisee rek àdduna mu ngay jeex. Wa tutlabul bayda, di xotti géej, demuñu aji, demuñu uti xam-xam, waaye alal la ñuy wuti. Ne boo gisee xamal ne àdduna mu ngi waaj a dem tukki. Wa taksurul xataaya, nee na ñaawteef bari fi, lu amulu woon bari fi. Loo xamante ne benn dëkk ñoo ko doon def, mooy xawmu Luuti. Yàlla xëy faagaagal dëkk ba yépp ngir mere leen. Nee na foo dem ci àdduna bi fekk ko fa, mooy ngóor jigéen, ñu di koy légaliser. Nga dégg ñuy wax naan nit ku nekk am na liberté, réew mi laïcité la, ku nekk am na droit ca la mu neex. Subhanallah. Wa taksurul xataaya wa tuxallul umara. Nee na nga dem ci ñi nga xam ñoom ñooy borom ndombal tànk yi, ñoo fi gën a mën a sàcc. Demal ci kaso ba, ñu sàcc ay ganaar ak ay nag nga fay fekk, waaye ñi sàcc milliards yi ñu ngi doxantu ci biir dëkk bi, ñu di leen di tey diw sangam kilifa la, autorité la, te ñoo fi gën a mën a sàcc. Wa hulliyatil masaahif, yonente bi nee na jamono boobu kaamil yi dañuy bëri, foo tourné gis kaamil. Wa suwiratil masajidu, jumaa yi bëri, foo tourné gis juma. Wa tuwilatil manairu, foo tollu di seen sooroom yi. Waaye nag wa xarajatil qulubu, kenn àndatul ak xelam, bopp yu ubbu yi, kenn xamatul li mu war a def lan la. Yépp ci jamono boo seetloo dañ koy gis. Jumaa yi bari nañ, kaamil yi bari nañu, sooroom yi gudd nañu, waaye est-ce que ña koy dundal ñoom lañ? Wa xarajatil qulubu, dem ba bopp yu ubbu, kenn xamatul li mu war a def. Wa shuribatil xumuur, nee na sàngara ñu di koy naan te kenn nëbbatu ko, ci télé yi fu ne nga di ko fay gis, ci mbedd yi ñu di ko fay gis. Xale yu ndaw yi nga xamante ne sax mataguñ mu kallaf sax di gis sàngara bii nii di dox ci mbedd bi. Wa uttilatil hudud, nee na kenn du defati mbir ba ñu wax ne lan la ci Yàlla wax, lan la ci Yàlla wax, doo ko déggati. Maa ngi dem uti avocat rek ngay dégg, maa ngi dem uti avocat, maa ngi dem uti avocat, waaye lan la ci Yàlla wax doo déggati ku koy laaj. Da ngay gis sëriñ boo xamante ne dafay xëy benn weer, ñaari weer, ñetti weer, kenn du ko laaj lan la Yàlla wax ci lii. Xam nga liñ koy laaj? Ñaanal ma am lii, ñaanal ma am, ñaanal ma am lii. Kenn faaleetul li Yàlla wax ci mbir, lan la Yàlla wax ci lii.
Kenn toppatootu. Mu ne wa waladatil amatu rabbataha. Dama dem ba nga dégg baat boobu, mooy njaboot gi kanaara la, dañuy jiitu nga topp ci seen gannaaw. Xoolal, Yàlla teral la, def la nit, wala kat karam naa bani aadam, nga wolbate ko jël sa bopp ne yow kanaara nga, yow topp ci sa njaboot, lu ñu bugg nga topp ci. Te yow yaa jàng ne, wala yow xam nga ne sa doom boo ko bàyyoon ba muy nàmp dafay continuer rek. Yaa dem bi xam ne lii baaxul ci, nga dindi ko ci, ndax bu continuer di nàmp baaxul ci xelam, baaxul ci wér gu yaramam. Nga tere ko ween ba mu jooy, nga tere ko ko. Kon xamagul li baax ci moom, yaa ko xam. Sa doom xamagul li baax ci moom, yaa ko xam. Kon jàppale ko. Nga bëgg a wolbate ko nag ne déedéet, moom li mu bëgg rek loolu lay def. Auzu billah. Wa taral xufaata al oraata wa qad saaru mulukan. Yenente bi nee na boo demee ba gis ko ci jamono, mooy lépp lu buur am ci palais, boo demee ci àll bi fekk ko fa. Am na clim, am na ventilo, di tëdd ci lal, lal bu rafet, karo këram bi, karo néegam bi. Li ngay gis ci buur ba yépp, ci palais buur, danga ko gis ci àll bi. Li buur di ndekkee moom ngay ndekkee ci àll bi, li muy reere moom ngay reere. Maanaam la nekk ci palais buur ba, boo demee ci àll bi fekk ko. Wa sharakatil mar'atu zawjaha fi tijaara, mooy parité. Ñu ne ma dem ba ñu ne parité, góor ak jigéen ñoo yem, ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy takk sër. Kon góor ak jigéen ñoo yem, kenn uppalewul kenn. Subhanallah, ñuy bugg a dund loolu ci réew mi. Wa tashabbaha rijaalu bin nisa, dama dem ba góor ñi boo leen gisee da ngay foog ne kii jigéen la, di solo comme jigéen. Wa nisaau bir rijaali, jigéen ñi itam bu ñu solo da ngay foog ne kii góor la. Maanaam xoolatul colin li ñu war a sol. Nga gis góor goo xamante ne dafay jël ay jaaro bënn noppam bi, dënn ba jël chaîne yi dugal, loxo ba jël ay lam def. Yow boo ko seenee da ngay foog ne xanaa kii jigéen la. Nopp góor bënn ko, jël ay jaaro def. Léegoo-léeg nga gis sax ñu jël seen bopp yi sax lett ko comme jigéen, afro ko comme jigéen, sol chaîne comme jigéen, jël lam def ci loxo comme jigéen. Alquran a ko wax: aw man yunashau fil hilya wa huwa fil xisaami xayru mubin. Góor, yonente bi ne doy na ci benn jaaro ci sa loxo bi, doo def sa ñaari jaaro. Da ngay gis góor goo xamante ne ñaari jaaro lay def. Léegoo-léeg nga dégg sax koo xam ne da ngay wax ne borom xam-xam wala sëriñ la wala doomu sëriñ la, nga gis mu def jaaro fii, jël jaaro def fee. Lu am solo la. Moo tax ci biir weeru koor bi am na benn photo boo xam ne génne woon nañ ko, ñu ne kii mooy Cheikh Omar al Fouti. Benn setam di expliquer, nee na photo bi ñu xamoon ñuy wax naa ne mooy Cheikh Omar al Fouti, mu ne du Cheikh Omar al Fouti. Parce que li ko waral mooy ne dañuy xool ci biir photo bi mu ne ñaari jaaro la sol, te Cheikh Omar al Fouti du wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne du sol ñaari jaaro. Kon góor du sol ñaari jaaro ci benn baaraam, ci benn loxo bi wala ci ñaari loxo yi, def fii benn. Góor du ko def. Góor benn jaaro rek lay sol. Waaye da ngay gis tey ji jamono góor ba dafay jël jaaro yi sànni ci biir baaraam yi, fu nekk mu def fa jaaro, jël ay bracelet jël def ci loxo ba. Balaa ngay gën a dee mu jël nopp ba mu bënn ko, jël ay kii dugal ca. Auzu billahi min asheytan. Mu ne bés boo gisee xamal ne àdduna mu ngi waaj a tukki. Wan nisaau bi rijaal, gis góor dafay watu, jigéen watu comme jigéen, comme góor, jigéen bu watu du ngeen koy gis. Wala jël bopp ba dagg ko, dagg ko comme bopp góor, karaw bu tuuti lay doon. Nga gis ko ni muy doxee comme góor, di def yëfu góor. Yonent bi ne bés boo ko gisee xamal ne àdduna mu ngi waaj a tukki. Yàlla nañ Yàlla yërëm te gërëm ñu. Rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin wa qul rabbi ighfir warham wa anta xayru rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala ashrafi xalqillah. Bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci màndargaay bés penc, wa xalafa billahi min gayri an yustaxlaf. Da ngay gis koo xam ne waxaguñ ko ne ko waatal sax, te la muy wax du dégg de.
Waxaguñ ko ne ko waatal, mu tëb rek waat, ñeme Yàlla. Yonente bi nee na: al yaminul kaadiba tadau diyaara balaqia. Yonente bi nee na waat lu dul dëgg toj na kër, tas na dëkk. Yonente bi loolu la di waat lu dul dëgg. Nga gis koo xamante ne jigéen la di wax ak jëkkëram di koy fen, waxu ko sax ne ko waatal, daf ko ne ko waxoo dëgg rek, rek mu commencé di waat, te waxuñ ko ne ko waatal. Doom noonu. Nga gis koo xamante ne employé la, patron di koy laaj rek, wala mu doon chauffeur, mu laaj ko fan nga nekkoon, te wóor na ko ne fa mu nekkoon du waru fa ne, rek mu commencé di waat, te laajuñ ko ne ko waatal sax. Yonent bi ne bés boo gisee ñu jël turu Yàlla di koy foye rek, xamal ne àddunaa ngi waaj a tukki. Wa shahida al mar'u min ghayri an yustashhad. Nee na nit ki di seede te mateewul seede. Ko fi nañ boroom xam-xam di ñëw di seede te mateewul seede. Dafa am ñoo xamante loo xamante ne bu xasee ba xew ci nit ki matatul seede. Gis nga kuy naan sàngara, koo xamante ne dafa naan sàngara ba ñu xam ko ci moom dóor ko, kooku matatul seede. Koo xamante ne dafay def njaaloo ba mu feeñ, kooku matatul seede. Critères yooyu nga xamante ne moom la yonente bi wax, Alquran wax ko ne soo de noonu lay mel, mateetuñ ko te ñu nga ca. Moo tax mu ne la wa sallama lil maarifa, nee na dem bi xam-xam yomb. Wa tafaqaha li gayri diini, nee na nga gis koo xamante ne dafay jàng di sonn, waaye la muy jàng yëpp du diine. Da ngay gis koo xamante ne xam-xam yomb na léegi, waaye da ngay gis kuy xëy di dem jàngi, waaye la muy jàng yëpp du ci diine. Bari na tey jii ni école yi. Wa tulibati dunya bi amalil axira, nga gis kuy gàmm wala muy conférence, waaye àdduna rek la ca bëgg nag, àdduna kese la ca soxla. Xam-xam joxe ko la ca nekk ci tiyaabu. Nga gis koo xamante ne dafay gàmmu te àdduna la, gis kuy def conférence te àdduna kese la ca soxla. Wa tuxida al magnamu duwalan, nee na dama dem ba keesu état ñu di koy tasaare ni mu leen neexee, yaa ma neex. Wal amaanatu magnaman, nee na dema dem ba buñ la wooloo nga ne xiiwal, buñ la denkee wóolu la denk la nga ne xiiwal ñëw na. Bari na ku toog am ay problème, benn waaye ñëw ne ko am ma denk la lii, mu dugg si wax sonn ne ko ah xiiwal ñëw na, facture yaag courant baak yu kenn xamul, mu fay ko ca. Ne bés boo gisee xamal ne àdduna mu ngi waaj a tukki. Wa zakata maghraman, may ma far nekk bor, may ma ñëw ñaan si nit ki taxaw ko sukk bakkanam ne il faut nga may ma forcé, mel ni bor la. Wa kaana zaimul qawmi arzaluhum, bu ñu demee ba ka tekkiwul dara ñu jiital ko, ka tekkiwul dara ñu jox ko ay responsabilité. Bés boo ko gisee xamal ne àdduna mu ngi waaj a tukki. Wa akka rajulu abahu, nee na dema dem ba nit ki faaleetul baayam, yoonam nekkul ci moom. Wa jafa ummahu, génn kër yaayam, génnee yaayam ci këram. Boo waxee mu ne mère bi dafa bari ay problème. Wa barra sadiqahu, te invité ci këram wala fat ci këram xaritam, xaritam mu ngi dund ak moom ci biir kër gi, parce que mu ne amul fu mu dëkk, mu ne kaay dëkkaale fi, amul benn problème. Te bu dee yaayam mënul dëkk ak moom, parce que mu ne mère bi dafa bari ay problème. La ko waral mooy jabaram moo juboowul ak yaayam moom. Génnewul jabar ji de, yaay ji la génne, ne yaay ji dafa bari problème, ñibbil. Nee na bés boo gisee loolu xamal ne àddunaa ngi waaj a tukki. Wa ataa zawjatahu, dema dem ba nit ki jabaram di koy diriger ni ko neexee. Ne bés boo ko gisee xamal ne àddunaa ngi waaj a tukki de. Moo tax bàyyi ci xel sa jabar duwul ki la war a yilif di la jiital. Dëgg la, mën ngaa waxtaan ak moom, diisoo moom, mu jox la ay xalaat, waaye nag sa jabar di lay manipuler ni ko neexee, bés boo ca yeggee sànku nga. Ndax zalla qawmun, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Wa alat aswaatul fasaqa Allah fil masajidi. Wa alat, nee na mu kawe, aswaatul fasakati, baatu sasa yi, fil masajidi. Dégg koy noddu allahu akbar, hayya ala salaat, te moo fi def toj-toj boo xamee kenn wanu ko wax ne moom mooy Bilaal.
Wala koo xamante ne mu nga jël micro ba ne moom mooy imaam ca jumaa ja di yuuxu nit ñi, wallahi la mu def ci toj-toj kenn xamul nu mu toll, te kenn du ko wax, ñëpp ne teg. Yonent bi ne bés bu ngeen ci yeggee xamal ne àdduna tukki na. Yal na Yàlla musal waay. Wa tuxidatil qaynaatu wal maazif. Nee na musiciens yi dema dem ba ñoo am succès ci réew mi. Bi ñu demee ba ñoom ñooy lan lañ tekki ci réew mi. Corona bi passé rek wane na ko. Corona bi passé nii rek bi ñu toll sax ñu ngi ci bi léegi, yal na ko fi Yàlla génn. Wane nañu tekkuñ dara ci réew mi. Fan lañ jubali? Ci borom xam-xam yi, docteur yi ñoo ci man dara de. Waaye musiciens lan la ñuy def? Xanaa yokk ko, parce que regroupement yi nga xamante ne gis nga ko ci la nit ñi di dajaloo, ñoom ñoo koy créer. Tekkuñu dara ci réew mi. Te tey jii nii bu ñuy ñëw ñëpp dabal leen ne dama signeel ma fii, dama ko bëgg a gis, sama fans la. Auzu billah. Kon bu ñu demee ba woykat yi am succès ci réew mi, xamal ne àddunaa ngi waaj a tukki. Woykat lan mooy njëriñam ci àdduna? Lan lay participer ci àdduna bi? Auzu billahi min asheytaan. Wa shuribatil xumuru fi turuq. Nee na dorog bi di circuler ci mbedd bi, ñépp di koy naan. Dangay dem ci kër daara yi fekk ko fa, dem ci kër buur yi, président yi fekk ko fa, dem fa nga xamante ne moom mooy gis nga boîte de nuit fekk ko fa. Foo dem fekk fa dorog, dorog bi fu ne, yamba bi fu ne. Nee na bés bu ngeen ci yeggee xamal ne àddunaa ngi waaj a tukki. Wa tuxida zulmu faxran. Jël toroxal nit ki, tooñ ko, ñu ne loolu njàmbaar la, kii mu am fit, ñu di la cay encouragé. Wa bi al hukmu. Nee na dema dem ba yow tey jii nii yaay àtte de, moo xam procureur nga wala moo xam gis nga ko yaay gis, buñ la fayee nga àtte ni mu ko neexee moom ka la jox. Imma moo xam président moo la àtteloo jënd la, moo xam ministre bi moo la àtteloo jënd la, ba nga àtte lu dul dëgg la kat beetal hukma. Ku la mën a àtteloo lu dul dëgg rek jox la ca xaalis, korompul la. Koromp boobu noonu bés boo ko jëlee rek àtte boo àttee rek ne na jaay nga. Loolu nag bés bu ngeen ci yeggee xamal ne àddunaa ngi waaj a tukki. Wa kasurati shurat insécurité nee na mu bëri ba loolu ñuy tuddee force sécurité yi ñu di leen di renforcer toujours, di leen di yokk. Tey jii nii gis nañ ñàkk sécurité bi nga xamante moo nekk ci àdduna bi, te police yi doyuñu ca. Wa tuxida alquranu mazamira. Alquran moom na neex rek lañ ci xam léegi, waaye jëfee ko kenn faaleetu ko, xam ko kenn faaleetu ko. Man daal naa ko jàng mu neex rek keese, na neex rek. Wa juluda sibaae sifaafan. Loolu boo demee ci tubaab bi la gën a bëri, mooy jël deru rab yi di koy def yére di koy sol. Waaye danay am ci ñun, mooy dàll yeeg seen tuur yeeg ak yu mel noonu, mooy dal yi nga yére yi nga xamante ne daal cuir la, cuir la. Wal masaajidu turuqan. Jumaa moom jaar fa rek la léegi, juma jaar ci jumaa ji, parce que jumaa boo fa jaaree dafa am loo war a indaale, ragal Yàlla. Innama yaamuru masajidallah man amana billahi wal yawmil axir la Yàlla wax. Boo jógee ci jumaa gis nga ni nga yóbbaale sa dàll, noonu nga war a fexe ba yóbbaale la nga jàngaale foofu. Lii ñuy wax nii war nga fexe ba yóbbaale ko. Waaye bu fekkee ne nag danga ko fi bàyyi ne ñukk dem, xamuloo dara lañ fa wax, li Yàlla wax ak li yonente bi wax, kon yow dangaa jaar ci jumaa ji, jaar dangaa jaar. Yooyu de gars yi di wax naan danaa jaar ci kër ga, danaa fa jaar. Am na ñoom dañuy jaar ci jumaa. Xam nga marché moom boo fa demee da ngay jënd, boo fa jëndu rek kon danga faa jaar. Damaa demoon marché bokkul ak damaa jaar ci marché. Kon jumaa damaa dem ci jumaa bokkul ak damaa jaar ci jumaa. Boo demee ci jumaa fexeel nga indaale ragal Yàlla boo xamante ne moom ngay indaale ci sa biir kër, moom ngay indaale ci penc bi. Bés boo ko defulee nee na jumaa ja lan la, jaar fa rek la. Wala ana axiru hadihi l ummati awalaha. Dama dem ba ñu mujj ci xeet bi di saaga ñi leen jiitu. Subhanallah. Dinañ koy gis léegi ci jamono bii nii, surtout yal na Yàlla jéggal ñun ñëpp ci salafiste yi. Bu ñu toogee rek di diingat, di gaaruwaale, di tudd mag ñi.
Di tudd mag ñi, lu wax rek xamuñu bida, xamuñu tuus, waaye di saboter ñi nga xamante ne ñoom ñooy mag ñu baax ñi ak ñoom li ñu sonn ci xam-xam. Gis nañ ci ñoo xamante ne li ñuy yekk Cheikh Omar al Fouti, kenn xamul lu mu toll. Bi am na ku ma ko ci wax, ma ne ko pourtant sa maam tey jii nii bu nekkee jullit, à cause de Cheikh Omar al Fouti. Cheikh Omar al Fouti moo tax mu nekk jullit, parce que moo xeex tasaare daara yi, tasaare alquran ba sa maam jot ci. Kon tey jii boo tebee di koy saboter, di koy saaga, yaa ngi ci erreur. Mooy li yonente bi wax, alquran waxoon ko: jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ixfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Lii ñu ngi ciy dénk, yonente moo ko wax, sallallahu moo ko wax. Waaye fi ñu ko gis tey jii nii moom mooy ci salafiste yi, kuréel googu nga xamante ne dañu bañ a bañ ñu baax ñi rek. Ku ci bañ a ñu baax ñi génn ci. Bul xool seen njaboot tey jii la ñuy def, nga ne njabootam la muy def bidaa la, kon moom moo ko def. Boo ko defee def erreur, ndax Seydina Isa la catholique yi di def tey jii nii nekku ci responsabilité. Kon yow xoolal la góor googu bind ak lam doon dund, nga tegu ca. Waaye bu ko àttee yow tey jii nii la ngay gis ci gannaawam, boo ko defee rek def erreur. Kon yonente bi ne bés bu ngeen gisee xale yu ndaw ñëw, jànguñu alquran, jànguñu hadis, jànguñu arab sax, toog di critique boroom xam-xam bu mel naka Cheikh Omarul Fouti, ba mu juddoo alquran lay jàng, ba mu nekkee xale 10 at, 7 at ci la tari alquran. Alaaji Ibrahima Niass ba mu amee 10 at ci la tari alquran, nekk ci ba 70 atam, masul am bés mu yëngatu ci lu dul alquran. Nga taxaw yow mi nga jànguloo alquran, xëyoo ci, gontoo ci, nga di koy critique. Bari na. Kon ñi koy def nañ ci bàyyi xel. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen ko gisee rek, xam leen ne àdduna tukki na nag. Moo tax mu jeexee foofu nag ne fal yattaqu kada inda dalik. Buñ fa demee ba yegsi jamono boobu nag, nañ toog nag di xaar, tiit, parce que rihan hamra, am na ngelaw bu xonk bu coy boo xamante ne mu ngay ñëw. Alquran junj na ko, wanshaqati sama fa kanat wardatan kaddihaani. Moo tax am na ay borom xam ne jamono ci ren jii rek, 2020 bii nii, ngelaw bu xonk coy ca Yaman, asamaan bi yëpp xonk coy. Allahu alam, Yàlla xam. Waaye àdduna buy tukki moom, yonente bi moom sallallahu alayhi wasallam li mu ci am mooy jox ñu rek ay signe, ne signes yi bu ngeen ko gisee rek xamal ne mu ngi waaj a ñëw. Waaye Yàlla def ñoo ci alquran wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Nee na gis nga signes yooyu nga tudd yow Muhammad, faale wuñ ko, duñ ko bàyyi xel, dañu wax ne du moom, dañu wax ne du moom, parce que mbiru Yàlla moo mel noonu. Parce que dafa wax itam ne baxtatan, ne def leen di bett. Waaye yonente bi nag jël responsabilité am nag, lii ak lii da ngeen ko gis, lii ak lii da ngeen ko gis. Kon ku gis yii nii na préparé, xam ne àdduna tukki na. Moo tax mu ne seentu leen rihan hamra, ngelaw bu xonk coy, wa xasfan, ak asamaan bu yëngatu, wa masxan, ak suuf su yëngatu, wa ayatin, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Fii ñu toll ci àdduna, àdduna bi yëngatu na. Lan moo ko yëngal? Benn lan? Covid 19. Benn mbindaafoon bu tuuti boo xam moo yëngal tey ji àdduna bi, arrêté lépp, taxawal lépp. Subhanallah. Kon mu mel ni daal, alayhi salaatu wasalaam yii la toog ci benn toogaay, Huzayfat ibn nettali ko ne 72 yi yii, 72 yi, saay su ngeen ko gisee rek, xam leen ne mbir mi moom, ku naroon a toogaat jogaatal, ku naroon a yebbiwaat takkaatal. Bi maanaa sa ragal Yàlla forsal yokkal ko, parce que xam ne àdduna bi jeex na. Booy tabax tey jii nii, bul xalaat ne sax danga fa dëkk, àdduna mën na tukki balaa ngay pare. Booy béy sa tool, bul xalaat mukk ne danga ko góob, parce que àdduna mën na tukki balaa boobu. Yàlla na Yàlla yërëm te gërëm ñu. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها. اللهم إنا لا نسألك رد القضاء، بل نسألك اللطف فيه. اللهم إنا نستغفرك استغفار الأنبياء والمرسلين، ونتوب إليك توبة الملائكة المقربين، وهب لنا إنابة المخبتين وأوبة الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أسقنا.